Mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, lundi bu jot ak alxames bu jot, dañuy waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi, man ak Mame Wallo. Donc sénégalais yi bari dañuy xaar sortie Mame Wallo. Nañu waxtaan aussi ci li nga xamante ni moom mooy divorce Biggi ak Sira. Naam, coow li bari na, am na ñu naan coow li ci No Face ak Mia Guissé ci la, maanaam ci la commencé. Donc ba tey li nga xamante ni moom mooy lu Sira wax ne looloo tax mu tàggoog moom, muy matu ko kilifa. Aussi tamit seen stable, loolu dañ ci waxtaan bu baax a baax. Waxtaan aussi marché bu bees, ñi nga xamante ni dañ leen déjéete, loolu aussi dinañ ci waxtaan bu baax. Je pense que ni Mame Wallo def na ci vidéo boo xamante ni bu viral la, Ngom Taalif saak bu léegi mi ngi koy ree. Ci loolu la ñuy fas yéene waxtaanee tey. Balaa borom koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Gaynde Faramareen, nuyu naa la, ziar la.
Fay naa la bu baax, Abdou Khoudia. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu équipe Dakar yëpp. Di nuyu suñu PDG ak soxnaam. Di wax sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Allahumma.
Soxna Waalo sëñ Fallou, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, sama turandoo.
Allahumma.
Soxna Waalo sëñ Saliou, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla sàmm ko.
Allahumma.
Ci kanamu njaboot bi. Di wax sama papa tamit, Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla yokk ay leeram bu baax, ngoom maa xadi. Di wax nag Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Waalo, ci sama jarbaat bi mere naa la ci de, maman Abi. Ah, tuub nga ko léegi.
Tuub naa ko fépp kay.
Dootul amati.
Yee, dootul am, dama koo tuub. Ma xam nga nag, macha Allah. Kenn du am sa doom sax di ko tuubal.
Tout à fait, waaye.
Ndax doom moom mënta fay ndayam. Waaye nag bu la ñëpp dee seetaan. Ñëpp di la bàyyi xel.
Te yow kilifa Waaw.
Tubaarikàlla. Wax dëgg Yàlla, boo nee dama ne ñëpp déglu la. Nga taal sa direct, ñëpp di la tapoter la ko partageel. Ngir Yàlla rek ak njureer. Ak suñu mbokku jigéen ñi ak suñu càmmiñ ñi di ñu dooleel.
Tout à fait, waaye.
Ah, tam nekk xale bu tuuti tamit, moom tam Abi Pouye mu ndaw. Dama koy wax chaque jour rek. Na gën a góorgóorlu.
Bëgg la lool Tamit, waaw.
Dafa baax. Parce que dañ naan diggante yaay ak doom dafa neex lool. Wax dëgg Yàlla, mais par xam accident la rek.
Waaw, accident bu ñëw, accident de travail comme live kenn doon def.
Accident Travail rek. Te man rek maa ko sañ a def. Du ma ko jégalu nag, sa Sénégalais yi rek laay jégalu.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndax nag damaa fan yi laa xam ne nag sama doom ji mu ngi ci xolu nit ñi. Wax dëgg Yàlla. Abi Pouye mu ndaw. Mu ngi ci xolu nit ñi. Ndax nag bi ma ko xawee def noonu ci direct bi, amul kenn koo xamante ne da cee ànd ak man. Te man it damaa juum rek. Maa ngi jégalu Sénégalais yépp nag. Te xam ne nit du mat. Ndax Abdou, li waral loolu mooy xale yi te jël sama téléphone bi di ma woo. Xam nga nit kuy daan dooleem.
Tout à fait.
Ah, war xool di lijjanti lu mu jàppalee ak njabootam.
Te liggéey Rek nga xam, waaw.
Te liggéey rek laa xam. Abdou Khoudia, sama téléphone bi xàmmeetuma ki bëgg a jënd ki mun ki dul jënd.
Dëgg fa Yàlla. Dul jënd, waaye.
Loolu neexul ci xol.
Déedéet.
Loolu rek a tax sama xol jeex, te neewoon naa xale yi bàyyi leen mu bala ngeen maa juumloo. Bàyyi leen sama téléphone bi, sama doom amul defu relation kenn. Man mi yaayam. Doy naa ko xarit, doy naa ko lépp. Ndax nag maa tax mu bàyyi lim doon def muy jàng. Du dëgg? Te jàng bi kat avenir la ci moom. Jàng bi avantage la ci moom.
Tout à fait.
Mais tamit nit am jàng na ba am diplôme te amul liggéey bu mu liggéeyee.
Dëgg la.
Kon am naa yaakaar ne diplôme waajuram moo ëpp sax diplôme tubaab.
Wallaay, dëgg la.
Waaw wala déet?
Dëgg la de.
Tax fi ne ni réew mi ñi fi nekk te tekki te leen tudd ci réew mi, kenn teg jàngu ci français.
Waaw, ñu ci bari, waaw. Dëgg la de.
Kon nag Yàlla moom moo xam kiy tekki, Yàlla moom moo xam liy baax ci nit. Waaye moom li nga xamante ni mooy li may neex, mu ngi ciy dox. Kon su ma juumee def noonu ci live bi, du ma ko jéggalu, ndax doom kenn du ko jéggalu.
Dëgg la, waaw.
Sénégalais yeeg kilifa yi laay jéggalu. Waaw.
Mais loolu naka la la def bi loolu amee? Gis nañ ñu bari dañuy taxaw, maanaam di la xamal que ne fu ñu toll ci yow. Loolu aussi naka la lay def quoi bi loolu amee?
Man bi loolu amee après dama kii, dama xeex, dama xam nga li naan saa yoo xëyee rek booy seet mën nga natt sa bopp ci nit ñi.
Dëgg la.
Di xam nit ñi fu ñu toll Mais man xamatuma nit ñi fu ñu toll ci man, nit ñi damaa natt fi ñu toll ci sama doom.
fu ñu toll ci yow, waaye.
Parce que dama koo jur, Yàlla boole ko ak man, ma indi ko àddina. Man naa ne sénégalais yi gën ma koo bëgg.
Dëgg la.
Ngir lan? Xale bi baax gu mu baax.
Nu mu la jegeek yooyu.
Ngir lan? Ni mu ma jegee. Ngir lan? Bu ma amee lu ma naqari, xale bi li mu ciy réagiré, dalay leer na bu amoon doole kenn du ma laal.
Dëgg la.
Du dëgg? Kon man dama gën a defar sama toogaay, gën a uufaat sama doom ji sama wet. Te xam ne nag macha Allah sama doom ji jeeg bu soyoon jur ko. Ndax xale bu baax la. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Day salu nag, Abdou.
Day salu.
Day salu de, saloo ma ëpp.
Baari yéen ñaar day salu.
Day salu, moo tax ma juum rek.
Te sa dëkk maa yow kii yaay salu maa
Day de Abdou keroog salu ma moo salu.
daa mel Daa mel ni yaay salu de.
Ko ci daa mel ni yaay salul de.
Mama kay mu ngi noonu rek, Maam Ndiaye sama moom day salu moom it.
Maam Ndiaye, waaw.
Def na directement. Faral mama Abi.
Waaw.
Naan na maire bii ak xefam yi.
Waaw, dafa deex.
Maire bi daal bu leer na ma naññ ne dafa banque rek.
Dafa banque, waaw.
Moo tax mu sippi ko mama Abi, te mama Abi def ko dara.
Dëgg la kay.
Moom kenn du laal mama Abi.
Waaw.
Maam Ndiaye Savon, kenn du laal mama Abi.
Doomam la, waaw.
Fanta Mbub noonu. Wax dëgg Yàlla, man daal ak waa États-Unis nag. Pour man la ñuy topp. Ndaxte mama Abi la ñuy topp.
Mama Abi la ñuy topp de, waaw.
Waa Italie yeeg waa Sénégal fii, sama téléphone bi, Abdou. Damaa mujjee tudd Yàlla.
Ndeysaan.
Barke Seexul Xaddim, ci laa gën a defaatee sama toogaay nag. Ndax nag ku bëgg sa doom, yow la bëgg.
Waaw.
Kon Sénégalais yi awma seen fay benn yoon. Bu soobee Yàlla, muy ci biir néeg bi di ci mbedd mee ci yem. Bu xawee dérapé, parce que xale la, c'est que man mii mag may juum. Asatuma nag moom mii mag, moom mii xale.
Dëgg la.
Dootuñu gis mukk ci àddina dara lu mel noonu am. Ndax loolu dañ naan cat la rek.
Cat la, waaw. Te mënul ñàkk sax.
Loolu mënta ñàkk sax.
Waaw.
Loolu mënta ñàkk. Waaw, Sénégalais yi daal, wax dëgg Yàlla, amuma seen fay. Abi Pouye mu ndaw it, wax dëgg Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm rek.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral, yàlla na ko Yàlla musal ci cat. Yàlla na ko Yàlla musal ci ndog-ndog. Parce que nag maam Charla laf cat ama Abi Pouye ndekete mooy Sénégal. Laf cat.
Mooy Sénégal de.
Laf cat.
D'accord, laf cat. Mi ngi noonu waalo, loolu mënuñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan. Parce que bi loolu amee, du ma ci jot ci ay appel ak ay vidéo. Xaw ma nu mu toll.
Wallaay Ndeysaan, dëgg la.
Ndax lépp rek mooy fi ñu toll ci yow ak fi ñu toll ci maman Abi, loolu rek la woon.
Dëgg la.
Te comme ni nga ko waxee rek, loolu mënul ñàkk. Yaay Waajur ak doom moom.
La. Waaw.
Noonu lay demee. D'accord, duñ def lu dugg nag ci waxtaan bi. Ci kaaw Biggi ak ki nga xamante moom mooy Sira.
Waaw.
Fan yii gis nga seen coow bari na. Ah, seen divorce am na ñu bari sax ñu ne ci No Face ak Mia la jóge. Parce que Biggi da ci doon génn. Donc di wax No Face du nekk. Donc sénégalais yu bari di ko ci xas, di ko ci saaga. Donc am na sax bañ koy wax loo xamante ni man du ma ci jaar, parce que loolu je pense que ni boo ko gisul waroo koo seedeel nit. Divorce am noo ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee, Abdou. Wax dëgg Yàlla, man li ma ko jàngatee, ku jigéen ki laa xaw a bu far di am, ku jigéen ki laay faral.
Waaw.
Parce que mooy jigéen kon man. Moo dugg, moo xool ba bëgg ko, ba bëgg dugg.
Waaw.
Ku ji góor ki mooy Biggi bu bëggoon. Te ku jigéen ki bëggut a dugg ci sëy bi.
Du am.
Sëy bi du am.
Dëgg la.
Sëy bi mën naa ne yàgg na, yàggut.
6 mois la def.
Dafa yàggu dara. Du dëgg. Te nag Biggi mii nag, tubaarikàlla la. Ku mu soñoon mu nekk xale bu soñoon mu nekk jëkkëram. Biggi jëkkëru njëkkante la. Waaw, parce que Biggi nag, tubaarikàlla la. Bu dee personnalité ak sutura, gis nga man góor.
Waaw.
Lépp loo wax te yàqoo sa deru jabar.
Deru jabar, waaw.
Yàqoo sa deru coro bi ngay nopp, bi ngay nopp. Loo mën a mel bëgg naa. Parce que góor ñi fi nekk sëy ak nit ba tas. Taxaw waxal ko ay bal. Wala nga taxaw boo ko waxul ci ay mbooloo. Yaa ngi toog ci ay nit di ko waxal lu ñaaw, doo gis ci moom lu baax mukk ba mën ko koo seedeel. Man góor googu laa nawloo wut. Waaye Biggi nag jëkkëru njëkkante la. Loxo bu ko bàyyi loxo ngi taxaw. Biggi du dañ ci loxo de. Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Parce que ni ma gisee ni mu waxee. Nee na maa ko ñun doon ñoo doon sëy. Ci lu neex Yàlla.
Waaw.
Sëy ak tàggoo ñoo ànd. Waaw wala dee taw wax na dëgg. Moom ba nga xamee ne tey jii bëggul kenn ko wax Biggi lu ñaaw. Waru woon a génn ci internet bi di leeral dara. Ndax moom lim leeral lépp Biggi leeralu ko.
Mais est-ce que nekkul Biggi moom moo posté wax kan dafa divorcé ak yooyu? Moom moo tax mu génn wax.
Moom moo fesal ne. Li ma dégg ci snap bi. Moom moo doon fesal ne dafa tàggoo ak Biggi.
Waaw.
Biggi it nangu ci wax dara, nangu ci leeral kenn dara, ba moom jour anniversaire am Biggi souhaité na ko anniversaire. Du dëgg. Ki nga tàggool mu souhaité la, dina di muur bëtu nit ñi di wan ne la kii Bëgg na la.
bëgg na la. Waaw.
Kon kooku kuy góor ki lu mën a suturaal, lu mu la mën a suturaale te mën a dal. Yow miy jigéen, Abdou Khoudia, war ngaa mën a dal lu ko raw.
Dëgg la.
Waaw wala déet? Ak lépp lu mu mënti demee, ak lépp lu fa mënti xew, ak lépp lu mu xool ci Biggi. Ba mu sëy ak moom 3, 6 mois ñaan ko baat. Gisoon na ko ca ngoro go dajaa tegoon tànkam.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan. Parce que nag góor ñi jël seen guro yi di ñu ko jox, dañ koo liggéey. Góor gi liggéey alalam jox la ko, sëggil la ci say kanami doomi ndey, sëggil la ci say kanami doomi baay, sëggil la ci say kanami nawle. Pour nga def ko nii daa teel. Man ci ku jigéen ki laa dal ci kawam. Parce que Biggi da loxo bu ko bàyyi loxo ngi taxaw.
D'accord.
Biggi du salu.
Du salu.
Déedéet.
Waaw.
Ndax bu doon salu tey internet bi déglu naa ko mu wax ci rox roxu. Kon dafay yàq deru xale bu jigéen bi. Dafay wax ay bal. Déglu naa tamit xale bu góor bi, xale bu jigéen bi waxaat ci Adamo.
Nañ ko teg léegi ci kanam.
Après nga di ko teg.
Ok.
Bu ko neexoon tam Biggi jénn wax ay bal te kon boobaa dañ koy déglu. Lépp lu mu xool ci Biggi ba tax mu jël teg ko ci kaw taabal ji. Biggi bu jëloon leneen teg ci kaw taabal ji dañuy déglu Biggi, ah, parce que Biggi waxkat la. Bu waxee ñëpp a koy déglu.
Waaw, d'accord, mais Waalo, li ñuy teg ci deru Biggi, donc ñaaw na, man boog loolu laa jàpp.
Luñ ci teg?
Ñu ngi koy jiiñ.
Luñ ko jiiñ?
Borom ñaari tur yi, am ñuy commentaire naan mënul jabaram dara.
Borom ñaari tur du takk jabar.
Dafa nekk loo xamante ni daal vraiment rafetul.
Abdou Khoudia Xoolal.
nit. Waaw.
Jigéen gune la damaa sëy ak nit te testewuma ko. Xamuma ba xam fu mu féete. Amut ku ko wax waxulu am.
Waaye Waalo lay wax nii. Waaw, lay wax nii Waalo.
Abdou ma dee tolloo sama fula laa nekk Abdou. Ba salu. Barke Yàlla.
Ah bon?
Dama ne la moom wax dafa doon wax te wax ja xaw naa desee egg moom kuy góor jigéen ci.
Waaw.
Biggi kenn takku tilimu daa set wicc. Nit bu ne donte da ngay téye sax ndaw ci moom.
Waaw.
Bàyyi ba mu takk la nga doog ko jox sa bopp. Waaye di nga xam fu mu toll doog a dugg ci moom.
Muy góor
xam fu mu toll nag du tax nga jox ko sa bopp. Fii ku ne xam na la ni fawee. Dañuy waxtaan rek. Ah Abdou, dañuy waxtaan rek, waxtaan moom ayut.
Man kay maa lay dégg.
Ah, damaa wax dëgg.
Waaw.
Kon amul leen loo xamante ne nii.
Waaw.
Da koy junj nit ñi di ko bàyyi ci suuf.
Vraiment.
Mënta nekk.
Waaw.
Nit du ngeen jénnante te xawma ba xam mbir ma baax na baaxut. Te saytu ko ba xam ne baax na moo tax mu dugg ca ba récupérer pari or Biggi.
Biggi, waaw, ak yooyu.
Récupérer xaalisu Biggi.
Vraiment.
Dañuy waxtaan.
Toppatoo ko aussi.
Biggi nag def na benn fulla boo xamante ne déglu naa femme bi wax ko sànq. Nee na carrément paliru or bi ma mayoon dama koo jox mu jël, lu tax ba du jël? Lu tax palir bi du ko jël? Coffre bi nekkoon ci kiyam nu mu sax ci weefam bi mu ne ko dencal ma xaw ma sax weer 100 000.
Waaw.
Mu nekk fa 200 000. Biggi woo ko ne ko jox ma sama xaalis, lu tax ba Biggi du ko laaj? Far fos Biggi da ko koy laaj.
Tout à fait, waaw.
Parce que xam nga lan moo tax?
Waaw.
Sëyalu ko sëy 10 at. Sëyalu ko sëyub 20 at. Sëyub 2 fan la ko sëyal, ku nekk dem.
Waaw.
Lekk naa la nga yoroon, doon naa xool ci yow lu ma gisul, dem naa sama yoon.
Yow noonu Yow noonu nga ko gisee ci cas bi.
Loolu kenn du ko sëy. Man de su ma sañoon du ko def, man action bi moo àtte boppam de. Parce que 6 mois gis naa sax nga takk ni tey sëy ngeen sëy amul weer ngeen tas, gis naa fi loolu. Sëy bakkan la rek.
Parce que moom Su ma déggee lu mu wax ka ni looloo tax mu ñaan baat, dama jàpp ni loolu du dara. Ay diw matuma kilifa ak stable ma.
Wuy ma, diw matu ko kilifa Abdou.
Waaw.
Génn nañ ñoom ñaar.
Xaama teg audio bi comme ça.
Ki la matul kilifa Abdou.
Waaw.
Doo sëy ak moom, doo génn ak moom bay takkante ak moom. Kon ñàkk mat kilifa gi bi ci biir bi ñu sëyantee ba pare la koy doog a saytu.
Waaw.
Ah Abdou ya tamit. Ah, dañuy waxtaan rek.
Dëgg la de.
Matuma kilifa te sëy ak moom. Yow génn ak moom, nit bala ngaa sëy ak moom da ngeen di génn.
Nañ déglu audio bi.
Ngir alal man.
Waaw, maanaam leneen moo ko jotaleeg moom, maanaam toppul nit dim alal, maanaam moom manqué wul dara, xaalis bi nga koy am, bi nga am yére, bi nga am or, bi nga am dàll, bi ngi wutal na ko liggéey, lépp lu jigéen di góor defal jigéen, jigéen gi defal na ko. Lu manqué dañ fa def point interrogation, mais moom nee na kilifteef ak yooyu.
Waaye xooluma loolu, malgré ça dama ko ñaan baat.
Waaw.
Kon li ma jotaleeg moom c'est plus profond.
Lan la?
C'est plus profond que ça.
Ah.
Li ma jotaleeg moom leneen la.
Ah.
Topp ma nit ngir alal man. Topp ma nit ngir alal.
Loolu xam nañ ko, lu manqué.
Lépp lu ma bëgg mooy stabilité.
Ah,
Stabilité ak respect.
Stabilité.
Respect surtout ak maturité.
Maturité ak Stabilité, stabilité.
Kilifteef, man loolu laa soxla. Reste moom ay xaalis ay yëpp c'est des deuxième.
Waaw, stabilité.
Maa ñaan baat.
Stabilité quoi, dafa war a stable affaire bi, maanaam dafa war a nekk stable, maanaam stable quoi, nii lay def nii stabilité moom daf mooy maanaam lu daaju quoi. Stabilité manqué léegi, point d'interrogation, stabilité dafa manqué quoi, moom tamit warut a manqué loolu wax jigéen ko ne ak la lay kii.
Ngir Yàlla dama ko ñaan ko dara lu ñaaw. Lu ko gis noonu.
Du ma wax lu ñaaw.
Ni mu toll noonu ak lu mu mën a am répondant, am répondant, xol bi dara nekku si aadama moom xolam dara nekku si.
Dégg.
Billaahi soo ko tegee sax lu metti mu jaxasoo. Donc dara nekku si.
Ku baax la de
Man daal en tout cas Adama góor laa tuuma attanuma ko, góor laa tekk naa ñëpp. Adamo gis nga problème mu mindaan bi ma sëy see 3 semaines, 2 semaines lañ ci def suñu jànk bi njëkkoon am bàyyi toog naa presque Un mois yoo xamante ne aw ma jàng Biggi du nangu ma togg. Moom il est naturellement comme ça. Moom moo ne ma carrément buggul jabaram di togg, buggul jabaram di def dara. Loolu nag moom moo ko wax, moo ko décidé, loolu moom la. Yërmandeem moo toll foofu peut-être. Mais tey su demee ba wax yooyu yëpp di génn, kan moo ko génnee Adamo? Kan moo ko génnee? Kan damay laajte rek, kan moo ko génnee?
Waaw, dafa mel ni daa am wax yu génn de, parce que xale bu jigéen bi loolu la teg ne bu ñu demee ba wax jooju di génn, xamuñ nag ban wax la.
Dama ne la.
Waaw.
Ndaw si. Moom moo mu ngi daanu ñaari yoon ndax ki la teg ci kër.
Waaw.
Xanaa xam benn instant sax Biggi daa juum, ndax man jéeg bu ma koy takk pour mu di ma toggal di ma yàkkal a tax.
Dëgg la, waaw.
Jéeg mën nga ko utal mbindaan, utal ko fóotkat, utal ko yépp, muy res kër gi, di bale, di fóot, di raxas. Mais waañ wa moom, jéeg dëgg moo ko mooy dugg ci biir waañ, di toggal jëkkëram, di ko yàkkal.
Waaw, dana ko sax añ, man maa xëy dem jëndi, doo togg añ.
Dama ne la.
Waaw.
Jéeg bu fi bàyyi sa jëkkër ak añ, wala jéeg bu fi bàyyi sa mbindaan ak añ, xamal ne tôt ou tard mbindaan ma dina nangu sa jëkkër. Bu mbindaan ma nanguwul sa jëkkër, barke Sëriñ Bamba, sa sëy du neex. Parce que sëy buy sëy dangay togg ci mbana di yàq ci bool yi. Bu la sa jëkkër ne la sama jabar bëgguma muy togg, danga naa ko xamuma loolu. Sama yaay yareew ma loonu.
Dëgg la.
Te sama yaay gisuma may sëye noonu.
Wallaay ndeysaan.
Gisuma sama yaay sëye noonu ak sama baay. Sama baay yaay dana nekk ca waañ ba di xambe ay matt ba gas fekk ko fa. Bàyyil ma lay toggal di la yàqal parce que maa la bëgg di la sëyal avec plaisir. Kon nag avec plaisir daa war a bokk ak avec bool bu baax, marmet bu baax. Du dëgg?
Waalo.
Ah waaw.
Dëgg la.
Nga teg say accessoires yu doy waar yu raar.
Waaw.
Togg añ, togg reer, taaj sa ndékki. Lu jeex taayal taayal. Sa jëkkër yor lu jeex, waroon nag kenn du la duggal waañ.
Déedéet.
Côté boobu bi gi laay dal. Waaye nag nit boo ko nobee, doo bëgg dara lu tàng tegu ci tànkam, ci loxo.
Waaw. Voilà.
Kon moom li muy expliqué nii, man pour man amul sens.
Da nga jàpp ni wax ji dafa waroo, parce que boo déggee lu mu wax ne moom stableul, damay jàpp que ni jigéen boo xamante ni vraiment ah utal nañ la mbindaan, yow toggoo yàqoo, da ngay dem liggéey ñëw wàcc. Je pense que ni loolu la dafa mën a am Ah, moo ma jaaxal de.
Léegi kon ñàkk stable la fan la am foofu? Ah kon de stable yomb na, ñàkk stable warul am na am foofu.
Di tax daal ne nee na li nga xamante ne moo génne wax ji moom munu ko wax. Loolu la doon.
Dama ne la man ànduma ak kii.
Ah, baax na kon.
Te moom laa war a faral, mooy jigéen may jigéen, mais ànduma ak moom. Man Biggi xaw musuma lekk ñaar dërëmam, xaw ma Biggi, musuma gis Biggi teg ci.
Waaw.
Bu dee dëgg nga bëgg a dégg, musuma ko gis, xamuma ko. Waaye dama di jigéen war a nekk ci sëy di sëy. Jigéen Abdou Khoudia nekkul sa jëkkër dalaa war a wax nga woo wala dii rek nga ne ko may ma baat.
Waaw, ñaan baat gi moom jaaxal na.
Abdou Khoudia, man sama man am naa sëy boo xam ne damaa toog toog. Mbàkke Alaaji Fàllu Mbàkke, Abdou Khoudia.
Waaw.
Sama jëkkër boobu dañuy jàpp sama jouru ngénte, du maman abi de. Sama papaay doomi góor yi.
Waaw.
Boobu lay jàpp sa boobu lañ jàpp ngénte li. Sama borom kër dem jënd ji ay xar ba dikk. Mu tombe juste rek may nàppal sëñ Fallou. Mu ne ma waalo kaay xool xar yi ma jënd. Ma ne ko xaaru ba ñëw.
Waaw.
Xam nga boobu affaire xaw naa maa yeex boobu, xale baa ngi nàmp te bébé la. Ni ma yeexee noonu, xam ne daa yaakaar ne dama koo soofantal.
Waaw.
Fi ma fekk la ma fekk, dóor ma ba xolam sedd. Ne ma tey fii doo fi fanaan. Ma ne ko doy yomb, dem ma.
Waaw, toog sëy am nga fulla.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Tey jii sama doom ji Faj Jeng ye boo ko seetaanee di nga xam ne daf ma koy tooñee. Daf ma koy tooñee. Danaa ma bala Alioune Samb dóoree na la ree, ma ne ko demuma.
Waaw.
Loolu day yomb.
Sëy mag ñeeg xale yi léegi.
Waaye yow sëy day Sëy, gis nga, sëy dafa am nooy sëy ak sa borom kër.
daa wuute.
Bu dee bëgg nga ko laa wax. Parce que nekk mbir mbàcc rek nga ne xam may ma baat damay dem. Non non. Parce que góor saa yu xëyee gis lu bees. Saa yu xëyee gis loo gën a nekk gone. Loo rafet rafet, saa yoo xëyee ñu gis ku la dàq. Waaye ci gore ba teg la bi këram, bu meree ba ne may naa la baat, amal force toog. Ñàkk loolu du ñàkk jom de. Mais toogal ba dem jot, bu dem jotee, bis boo yëkkatee say bagage.
Bu ñoree quoi, waaw,
bu ñoree, boo yëkkatee say bagage, kenn du la téye.
Dëgg la.
Kon loo gis rek daa war a ñam, daa war a ñor. Kenn waru koo gësam.
Déedéet.
Daa war a ñor.
Waaw.
Kon kii li muy wax, man de man Waalo ànduma ak yow. Parce que Biggi da laa takk, teral la nag. Te bis bi la bis di Biggi defal, xale bu ne bëgg nga ko am ci réew mi. Kon waroon ngaa ànd ak sa sang-froid rek tuuti nga dal.
Dëgg la.
Boo dalee, après lépp day baax.
Léppay
Te fi ne nii tamit amul coow li, nekkul coow loo xamante ne, nekkul coow loo xamante ne nii coow lu ñaaw la.
Bu yeboo ma xam ne un jour viendra ñoom ñaar mën nañoo sëyaat.
Parce que ni ma ko gisee nii, bu ñu waxtaanee dinañ
Eh, bu fekkente ne moom ku jigéen kii moom mi bëgg na, ndax Biggi ñaawalu de, waxut wax ju ñaaw. Expliqué wu benn expliqué doyet.
Jotaay, waaw.
Waxut ci internet bi dara lañ koy xeebee. Bu fekkente ne moom mi bëgg na, sëy bi day amaat. Parce que Biggi mii ma gis, nekkul borom xol bu soxor la. Nekkul ku ko jàpp rankiñe la. Nit ku dal la, nit ku bëri valeur la. Kon yow mi ku jigéen di sama mbokku jigéen, yow laa naan la nga dal. Te nga bàyyi panel yi ngay dugg. Te gérer sa bopp, te xam ne nit kuy ñaar ñuy ànd ñooy am problème.
Dëgg la.
Un jour viendra mën nañoo juboo léegi. Parce que àdduna bi du dara, Abdou.
Du dara kay. D'accord, waaw, message bi am na solo bu baax a baax. Nee naa la sénégalais yu bari boo gisee bu lii amee, ñu ciy xaar te sorti lii moo tax da ngay ñëw wax li nga xamante ne message bu jaar yoon. Xooloo kii lu ko neex.
Déedéet.
Xooloo kii lu ko naqar, yow dëgg bi ngay wax. Après nga jug dem sa yoon. Te loolu la sénégalais yi nawee bëggee la aussi.
Dëgg la.
Marché bu bees Géejawaay, am nga fa xarit. Am nga fa maanaam càmmin. Am nga fa yaay, mun naan am nga fa papa ji nga xamante ne dañ fay daan seen doole. Gis nga ni leen déjatee. Ñu gis na nga def ci benn vidéo buy wane que ni ba tey yaa ngi ànd ak ñoom ci naqar boobu. Loolu noo ko jàngatee bi nga jékki-jékkee gis ñu dindi li nga xamante ne moom mooy marché bu bees bi?
Man de Abdou, marché bu bees fa laa dëkk, sama jumba fa la waddee. Man daal damaa toog bay laan une heure yooyu.
Waaw.
Laay ma Feeling Dakar fii. Fëgg ma. Mu ñëw ma fekk maa ngi toog sama kër, maak mama abeeg sama rakk yi.
Waaw.
Mu ne ma: "Yow, marché bu bees lañ jógee." Ma ne ko: "Waaye laay, fan nga jógee heure yi?" Mu ne ma: "Fii yéen seen fii ngi toj di. Marché bu bees lañ doon toj."
Waaw.
Ma daal di jóg xool marché sunu mbedd mi, xool marché ba, mu ne wëyëng. Ma ne: "Waaye lii ba jàmm la." Sénégal dafa métti. Abdou.
Wallaahi.
Sénégal du awal yee mukk.
Waaw.
Billaay, parce que tamit xam nga la moo tax Sénégal du mës a awal yee?
Lan moo tax du évoluer tey français?
Xam nga la moo tax du mës a awal yee, Abdou?
Waaw.
Donte sax ñoom fi ñu toog di fa jaay yoon la, Abdou.
Wala laa bëgg français bi nu ko ñëwee la koy dóoree.
Billaahi, ah non, dëgg la de. Nu Sénégal di évoluer? Ndax xale yu ndaw yi buñ toogee di daan seen doole ngir bañ a sàcc.
Waaw.
Ah, boo leen dëjjanti ngir utal leen foo xamante ne ni boo leen dëjjantee dinañ fa mën a toog liggéey fa.
Dëgg la.
Man ba tey néew ma ànduma ak ñi leen dëjjanti. Ndax ku ci nekk lay sa liggéey rek ngay def.
Ngay def, dëgg la.
Nit ku nekk la la sa réew sant loolu ngay def. Du dëgg? Parce que marché bi sama yaay ji ma su ko jur man fa la jaayee. Du dëgg? Samay càmmiñ ak samay rakk yi ma bokkoon ndey ak baay yëpp a nga fa, bàyyi Moor Ngom ak sëñ Fallou Ngom ak ñoom bàyyi laat. Ñoom ñëpp a nga fa. Du dëgg? Dafa marché bi samay mbokk a nga fa. Samay deret a nga fa. Fa laa juddoo, sama jumbax fa la waddee. Kon niñ leen yëkkatee, man dama koo rafetlu wut. Donte ñoom avertir woon nañ leen, nee nañ.
Waaw, kon ñoo tooñ nag. Waaw.
Avertir woon nañ moom parce que li ma dégg ci interview yi.
Bu la joxee Waaw.
Avertir woon nañ leen, mais bi leen avertir, Abdou, ñu jël benn bayaal boo xamante ne bu mag la. Ñu baasal leen ko, jox leen ko ñu liggéey.
Teg leen ko. Loolu it dëgg la.
Man loolu laa d'accord. Mais ni ñu leen humilier wee nii dafa métti.
Ndeysaan.
Ba pare it ñoom tamit maa ngi ciy dégg góor yombut ma ca marché bu bees.
Waaw, góor yombut.
Góor yombul, ku nekk xam na ne ci personnalité ak nangoo liggéey la yoree marché bu bees.
Place am da cee bokk wala ñuy lal ci tali bi la?
Góor yombul dafa am ay immeuble. Ay showroom yu mag, lu mat presque juróomi showroom ci marché bu bees. Ku nekk naan góor yombul dafa occupé marché bu bees, ku nekk naan góor yombul moo tax kenn jaayatul dara.
Ñuy salu quoi.
Ñuy salu ci kaw góor yombut. Ñu ne góor yombut moo neex la 6 millions pour ñu ñëw yàq marché bi. Man maa ko dégg démb, samay nit dafa dugg sama biir nekk. Daan ne góor yombut toj na dëkk bi. 6 millions la wax na kii nu mu tëddi sax. La neexal waa kii bi.
Non, Loolu moom amul loolu.
ñu ñëw toj marché bu bees. Waaye xoolal place góor yombut sax dañ ko yi nekk ci kaw tali bi yëpp dañ koo ramassé. Xanaa ko Yàlla att na leen a góor yombut.
Dëgg la.
Gis nga as góor bu jàppee deru naaw lem na der ba rafet. Abdou Khoudia, fu may jaayee man daanaka sama biir place yenn saa yi wala sama biir néeg laay ëpp lu may jaayee man. Sama wërsëg dama may fekk ba sama biir néeg bi may liggéeyee. Wërsëg foo mën a dem fekk fa, mu fekk la fa. Wërsëg booy daw day naa day daagu. Kon am na yenn yoo xamante ni bàkkaaru la. Parce que góor yombul seen nawle góor la, kon ñoom ku ko bu nekku seen nawle góor dañ koo jur, kon niñ leen juree. Ni mu defee ba samp def rek nag marché bu bees bi samp def góor yombut. Abdou Khoudia, lépp luy jar 5000, góor yombut mën na la koo jaayee 500 wala 3000. Du dëgg?
Kon kooku day jar la far fos te ndayam da koo liggéeyal te da koo ñaanal.
Dëgg la.
Nan xale yi sëqat góor yombut wat. Góor yombut bu doon mën na ci dara palaasam yii territoire bi kon duñ ko fa jële. Buñ taxee ne góor yombut moo fay 6 millions pour ñu yëkkati marché bi yépp, kon dama xam ne kon góor yombut am na doole te am na gàllaaj.
Ameewul noonu sax doole wax dëgg.
Waaye gars yi nañu bàyyi salu. Nañu bàyyi salu. Xam nga ñoom lan lañ war a kaas? Ñun kat bala ngeen ñoo fee jële, suñuy yaay rek la ñuy dawal. Suñuy doom rek la ñuy dawal te suñuy yaay dañoo yàkkamte, suñuy soxna yàkkamte ñu. Ñii bëgg a takk soxna nekk ci yoon. Utal leenu benn angle boo xamante da ngeen ñu koy defal ay tànt. Ndax marché bu bees yaatu na ci ginnaaw. Ñu defal leen ko ay base, ku ci nekk ñu bind fa sa tur teg la fa. Moo gën nga ñëw fekk bagage yi jàmbur ñun fa yàq seen bagage, xam nga nu mu toll, Abdou.
Bari na wax dëgg fa Yàlla.
Ñoom sëñ Abdou wax dëgg Yàlla ba ak ñoom Aliou May, ñoom xale yi ñoom ñëpp ak doomi Anta Géwal jee sama mag. Sama doomi mag. Dégg naa daa jooy ba sonn. Ndax nag ci li muy liggéey la yaakaar yor doo yor yaayam jee nag wax dëgg Yàlla àlla. Xale yi nag wax dëgg Yàlla, waaye Makalagola nit ñi dinañ fay dem di dee ci yoon bi.
Nga ni lan?
Makalagola. Te paas bu demee Makalagola, est-ce que danañ ko am?
Dëkk rek quoi.
Nee ñu leen di def nii duñ am paas bu ñu demee Makalagola. Te ña fay dem boo moytu dangay dem Makalagola dee ca yoon ba, wala bala ngaa egg sa yaay sonn wala yooyu ba dee. Ah, nit ku nekk looy def doomi jàmbur na ko seetaan waaye.
Plateau bi laay jóg bàyyi ko ak ma waaw.
Non.
Nicaragua.
Waaw.
Waaw.
Makalagola du fi mas a jeex. Te Sénégal du mas a awal yee ci àddina. Parce que lii dafa métti.
Waaw.
Kuñ ko deful sa doom wala sa rakk wala sa mag, doo xam ne lii daa métti.
Waaw.
Man ma métti dul naa leen wax dëgg Yàlla parce que dafa métti. Ndax dañuy liggéey, xale yi liggéey rek lañu woote fi mu ne nii. Mais tamit nañ bàyyi góor yombut. Nañu bàyyi góor yombut. Góor yombut mu ngi liggéey, mu ngi trouvé.
Deful dara.
Trouvé leen ni moom.
Prouvé tey waalo.
Waaw. Nañu trouvé kon moom. Même pas ngay jël doomu jàmbur naan dafay indi ay gàllaajam. Saako oto gàllaaj la fi indi bi fi bi ñu roñee kii.
Loolu jigéen Sénégal.
Ndaraani ba pare sotti ko ci marché bi. Dugal ko ci place, ku am sa place dañ ci sotti sax loo bëgg di nga ko fa sotti ngir bëgg mu jar.
Waaw.
Waaw war a déet.
Waaw.
Kon gars yi nañu bàyyi wax ju ñaaw ji te liggéey.
D'accord waalo.
Li ñëw marché bu bees du góor yombutu ko fa indi, luwaa moo ko fa teg.
Waaw.
Luwaa moo fa teg loolu. Kon góor yombut defu dara, day liggéey, yor ay employé yu bari, yor ay xale yu bari, ku ci nekk bu goonee mu fay la. Kon nañu fexe ni góor yombut def ñoom ñu def ko te ba salo bi.
Waaw, d'accord waalo, loolu am na solo bu baax. Dinaa la mën say français daf may rey te noonu lay reyee ñiy seetaan.
Man dama jaaxle.
Surtout Ngom Taalif ak Abdou Khadir moom yaa ngi leen di bëgg a rey.
Maa leen rey.
Waaw, d'accord waalo, fi ñuy jeexalee. Seen midi daan nga ko seetaan. Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Donc gis nga Oustaz Modou Fall génn na wax, nee na day woo Pape Cheikh du ko jot, bu ko envoyé message du ko jot. Pape Cheikh aussi bi nga ko laajee nee na loolu diggante moom ak Oustaz Modou Fall la, yoonu kenn nekku ci. Donc nag Sénégalais yi li ñuy laajte mooy Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall ni ñu meloon, est-ce que tey Oustaz war na ko di woo téléphone wala mu koy envoyé audio yoo xamante ni du ko woo du ko tontu? Loolu aussi noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga tey jii Pape Oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh Diallo, ku nekk daan na gis seen plateau day mel ni Abdou Khoudia ak Mame Walo ma toog. Dañuy firi.
Waaw.
Dañuy firi ku seetaan seen émission. Feek jeexaluñu doo bàyyi.
doo Dëgg la.
Soo gisee kon Pape Cheikh Diallo, Oustaz Modou Fall di ko woo te jëlut.
Envoyé ko message.
Envoyé ko message taw tontuwut. Abdou, tey jii ñun ñaar nañu nekkee nii suñu plateau bi neex ba bëgg a dee. Ma lay daj. Abdou, bu ma la meree ba ma envoyé message, su ma la bañee wax lu ëpp bu ma la tontu.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan rek. Bu ma la tontuwee rek mën naa laa wax lu ëpp te mën naa laa wax loo xamante ne dina yàq sama diggante ak yow. Kon nga Pape Cheikh Diallo am na saa fois toog ne carrément ne kii kat woo na ma.
Waaw.
Nu tëddee man Pape Cheikh laa àndal.
Pape Cheikh nee na ñi ciy wax yëpp seen yoon nekk.
Wax na dëgg. Seen yoon nekku ci.
Moom la ak Oustaz.
Xaj na Oustaz da koo muñ ba mootu ko muñ moo tax mu jënne ko ci taabal ji. Mais it Pape Cheikh it li tax tontu ko moom la concerné.
Waaw.
Parce que sa nit la mën a doon.
Wallaahi.
Boo ko meree.
Kenn ki bu amee dalu na tekk. Moom mi na tekk, dama naan ko jaajëf. Ndax am naa yaakaar ne ànd boobu, pour lu koy lijjanti lu yomb la.
Dëgg la.
Mais tey bu ko envoyé woon message, imagine tey jii mu ne ko yow diw nanga nga bàyyi ma bul ma woowati patati patata.
Boobaa mu
Léegi nag bu boobaa oustaz day daal di gis boppam. Mais oustaz bu mu yaakaar ne daa génn wax loolu, daa bëgg a wéer ci kaw sénégalais yi ba Pape Cheikh.
Cheikh, waaw.
Wala mu bëgg koo saraxe, loolu mënta nekk.
Am na ñu koy wax de ni ngay waxee de.
Non, Mënu koo saraxe, xam nga tax mënu koo saraxe?
am na ñu naan noonu la bëgg. Lan moo tax?
Pape Cheikh dafa am personnalité. Dafa diiñ. Diiñ moo tax mu ne tekk. Man de man bu doon man la, su ma la mënta wax daal, su ma xamee ne su ma liiree sa audio bi Abdou, di nga ci gis sa bopp. Dama naan tekk. Tekk nag moo jafe.
Dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne bu dee bu doon Mame Wallo, Abdou da koy kii yii, Abdou yow moom wax dëgg Yàlla mënatuma def ak yow. Abdou li nga ma def lii, Abdou li nga ma def lii. Loolu day indi rancunier. Loolu day indi meroo boo xamante ne day des ci xol.
Dëgg la.
Kon moom mi toog na tekk, man moom laa àndal ba juboo mën a am. Waaw kay.
D'accord.
Ndax fa dara xaju, dara xaju fa.
D'accord, mais gisoo woon Mame Wallo nu ñu meloon, yaa ngi koy wax sànq, seen émission dafa neex. Ba ku ko musaan seetaan doo bëgg sax di dem Waaw.
Seen émission moom dafa neex.
Est-ce que tamit oustaz tamit moom it, nga baal ma, est-ce que jaroon na aussi muy génn ba de sénégalais di xam li nga xamante Waaw.
Dama ne li mu expliqué ni Abdou. Ndax yoonu sénégalais dañ cee nekkul.
Est-ce que jaroon na aussi muy génn ci public di ko wax?
Yoonu sénégalais da cee nekkul. Parce que ñoom ñaar la ñoo doon bokk seen plateau di xaqataay. Pape Cheikh da daan reetaan bay jooy. Ndax oustaz Modou Fall dafa sa xorom. Da ko doon daj. Ba nit ñi naan ñii seen plateau yi dañuy yeete wala dañuy xaste wala dañuy gaaruwaale.
Dañuy gaaruwaale, waaw, dëgg.
Waaw wala déet?
Waaw, dégg nañ ñu ne.
Parce que nag wax bu ñu déglewu daa war a yeete. Ñaare daana ne ko oustaz Modou dana comédie ci plateau bi. Pape Cheikh day reetaan ba kekku. Kon Pape Cheikh mu ngi garder dignitéem, mu ngi garder kóllëreem ak oustaz Modou Fall ngir ëllëg bu waxtaan amee, bu nu waxtaanee daal di déggoo. Ndax kii mer, kii mer, ngeen waxtaan bu boobaa. Bëñ ak làmmiñ nag moo dëkk, Abdou.
Waaw.
Ñaar ñuy nekk.
Aussi kuy jooy du nax kuy jooy aussi.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla. Oustaz Modou Fall daal wax ji aussi wutoon ci penc mi leen. Ndax audio naa la tontu woo. Woo naa la jëloo. E xoola yow la concerné ah. Heure bu waree jeex dina jeex. Heure bu ngeen waree waxtaan dina waxtaan. Nit nag di nga ko bëgg-bëgg goo xamante ne it, mu mere it, mu mere la it du sa arrangement. Xañ na dafa bëgg Pape Cheikh.
Moom moo tax mu def.
Loolu moo tax mu déclaré ko. Mais su ma doon maay mooma na ànd ak noppeem ba waxtaan dëkk. Ñu juboo.
D'accord, voilà, nee naa la fu mu dugg rek. Donc da nga koy xool nu mu rafetee.
Waaw.
Nga waxee ko. Di la wax ne amoon nañ mbégte. Lu la tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV doon
Kontaan lool di jéggalu guddee gi tey.
Waaw.
Waaw, sama rakk di guddee naa tey.
Waaw, amul benn problème.
Dëgg waaye yow doo salu. Wax dëgg Yàlla. Dangaa baax Abdou, doo salu.
Kenn du yow.
Baax nga, bëgg nga ma.
Waaw.
Yal nañu Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Yal nañu Yàlla sàmm.
Allahumma.
Yal nañu Yàlla dëgëral. Yal nañu Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot. Di wax Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm ci dooley Seexuna Xaadim Cheikh Ahmadou Bamba.
Allahumma amiin. Amiin, amiin, amiin.
Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la donc di toog ak moom, di waxtaan ak moom ci actualité bu mu munti doon. Mame Wallo bu ñëwee rek da ngeen xam ni vraiment ku jara wax génn na wax aussi, te ay waxam Sénégal dañ koy déglu aussi, dañ ko bëgg. Bu dul dara ni muy waxtaanee dugal ci français ak zalogue Nicaragua ak waaw yooyu yëpp da ko ciy boole, te loolu la Sénégalais yi bëgg. Di la ñaanal gudd fan, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko suñu borom defal la ko. Di jaajëfal mama Abi sama jarbaat aussi, di jaajëfal Ngom Taalif ak Awa mu nekkoon ci régie bi.
Awa, waaw.
Waaw, Awa.
Awa, waaw, Awa tam bi nekkoon ci régie bi.
Régie bi, waaw.
Amuñu safa, Yàlla na Yàlla sàmm.
Allahumma
ak Abdou Khadir. Yàlla may leen jàmm. Ngom Taalif nag moom sunu càmmiñ la.
Waaw.
Ngom Taalif sama fiide la.
Waaw.
Sama xarit la. Sama lépp la.
Dëgg la.
Ngom Taalif, nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax jàmm na jàmm njëkk ci yow, na jàmm mujj ci yow.
Allahumma amin, jërëjëf. Waaw, mi ngi noonu di leen jox dig daje ba lundi incha Allah ci plateau bi. Jaa ngeen jëf.
Bu ngeen bëggee seen doom am jàng bu am qualité te méngoog jamono ba noppi am yar ak teggin bu mat sëkk, Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké moo indi solution bi. Rentrée année scolaire 2025 2026, taamu leen Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ay programme am mu tënk ko ci ñetti pàcc: njàngum alquran ci njàngin wu dëppoog sa diine ba noppi ak programme scolaire comme bi ñuy jàng ci école yi. Di naka bu ci nekk dañ ko jox ak yelleef bu mat sëkk, am ay jàngalekat yu xarañ yoo xam.
Xamante ni ñoo séq boobule institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké am na internat, am externat, am yi tamit jardin. Dinañu jël xale yi toll ci 4 at jëm kaw, ci góor ak jigéen. Su la neexee sa doom di jàng di wàcc di ñibbi, su la neexee yi tamit mu féetewoo ca institut ba, su la neexee yi tamit xale bi di yendu ca institut ba. Bu xëyee dinañ la téyel xale bi, jàngal ko, yar ko, toppatoo ko, li ko dalee 8 heures ba 18 heures et demi. Am ay bis yoo xamante ni ñooy jël ci élèves yi ba noppi, suñu wàccee ñoo leen di delloo. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké ci bërëb bu dal te bakkane lool ngir seeni doom mën faa tàggatu ci xel mu dal ak natiix bu am solo bi xale yi di nooy. Li ci gën a neexati nag mooy seen sortie pédagogique yu ñuy amal ci bërëb yu bëri ci Sénégal ngir xamal xale yi taarixu réew mi. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké, entrée en sixième mu ren bi ñu génn ci ak 71%. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké ñoo ngi ci Thiès, quartier Ngoumsane. Am na internat, am externat, am yi tamit jardin. Ngir yeneen i leeral, woote leen ci 77 158 52 03 ou le 77 214 12 01. Le 8 octobre daañu commencé seeni programme. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké mi ngi ci Thiès, quartier Ngoumsane. Téléphone 77 158 52 03 ou le 77 214 12 01. Institut islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké, seeni doom dañuy jàng ci xel mu dal.
Nga am